Di sóor ci Alxuraan, nga xam ne ci misaal bu mën na bind ci Baqara di toll ci Yaasin wala mu mel, nga xam ne lenn du ci rënge, lenn du jaawaloo. Loolu soññ si ci ñu ko fi wutu, kenn ko ci gis rek, macha Allah, bu ñu ko doo ko wat. Daana wax ne man de képp ku ne waayoo bari ci lay gis, bari ci moom lu mu war a def, kenn du wat. Te it mën nga ko daan sama bor ba noppi nag di bàkku, mu ne may ma ko kenn, may ma kenn mu daan sama bor di bàkku, loolu may ma ko kenn. Waaw, kon yem na foofu ba ci kanam, kon waxtu bi des na ñu jox sëñ Cheikh Mbacke wala sama kàddu bismillah.
Jërëjëf sëriñ Ousmane Gueye. Yaakaar naa ne sëriñ Mouhamadou Lamine Gueye mu baax ma, li sëriñ Cheikh waxoon léegi ne moom waxoon na ne sunna la sant ca këram, mu ko sariya, jàpp nañ ne loolee moom ba léegi fi rek mu ngi fi, te itam nekk boo xam ne kenn du ko bëtt insha Allahu taala, ndax lépp moom waajaloon na ko. Gis nañu itam ne li sëriñ Bassirou Mbacke waxoon radiyallahu anhu ne Sëriñ Tuubaa bi mu bind xasida Taawaan boobu nga xam ne jege na 100 way, te moo def albukaa wa ala saadatil amwaati tabkil arabi alayhim kas samawaati, ba ko alxaadima jaxate kala sàkkoo ci moom. Sëriñ Bassirou ne téere boobu de moom jooy na ci gaa yu baax ya, waaye mënees na koo jàngee ci diggante moom ñu àndaloon. Yaakaar nañ ne sëriñ Ahmadu Mouhamadou Lamine Gueye mii, bu ñu tegoon ab fotom méngale ko albukaaw, dana niroo lool. Waaw, bari na ci tomb yoo xam ne ci biir albukaaw yëpp jàng nañ ko ci biir waxtaanu sëriñ Mouhamadou Lamine Gueye. Yaakaar naa kon sëriñ Cheikh Mbacke, kon loolu ñu delloo kàddu gi ci kanam tuuti rek ñu mën a yaatal jotaay bi, ñu suñu mbokk yi nga xam ne ñoom yàgg nañu indi ndamte seen xalaat yu rafet, ñu ànd si ñoom ci waxtaan bi insha Allahu taala.
Waaw, li mu wax ci moom ba tey.
Waaw, li ma la doon bëgg a laaj mooy, xamal nañu ay dëkk yu bari yoo xam ne Sëriñ Mouhamadou Lamine Gueye sant na ko. Turu dëkk yooyu rek mën nañ cee xam ne lu bari ci moom, ndax ay Firdaws ay ba sant dëkk ba tudd ko alhamdulilah, sant dëkk ba tudd ko Kaylaan, sant dëkk ba tudd ko allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Yaakaar naa dëkk yooyu nag ñu bëgg a xam dëkk yooyu fu ñu nekk ak jamono yi ñu doon sant, ak itam lu waraloon ñu dëkk jamono yi, yooyu yëpp bokk na ci laaj bi nga xam ne moom la bëgg a laaj. Waaw.
Waaw, dëkk yi nga xam ne mooy sancoon moom, mel na Kaylaan ak Jaylaan, yëpp ñoom Njàmbur la ñu nekk. Mel na ne amoon na ak boo gisee ñaari dëkk yooyu, ndax Kaylaan ak Jaylaan ñaari dëkk la yoo xamante ne bi Kaylaan ci wayjuru Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani bu góor dëkkam la woon, Jeylaani wayjuram bu jigéen. Mel na ne kon amoon na ci moom ak cofeel daal. Dëkk yooyu Njàmbur lañ nekk. Wax nañ ne sànq ne ku bari woon ak tax la, bari na sax dëkk yoo xamante ne nii foo xamante dafa daan dem nii rek am fa diir, wala du ko sanc wala du ko jot a maanaam dugg. Lépp rek li illa ji mooy ngir mën a yar ak njabootam, laq leen foo xamante ne nii yàq du fa yegg. Ndax daana wax ne su ma dundaa tool de néew ma danaa woo, waaye gaynde ma woo, bu ma dee amee loolu gaynde ma woo rural. Wax na woon tamit ne bu ma dee tuxuwaat de, yéen laay rawal, waaye Ndakaaru mën naa faa dëkk. Kon dëkk yooyu ma daan sanc yëpp, ñii Njaambur lañu nekk, ñii ci Bawol gi, am na ci yoo xamante ne bii ay daan sanc bërëb ba noppi, utaat fa ay bërëb yu bari, tudd leen noonu. Fu ma sa sanc tamit, jàkka la fa njëkk a def. Foo ma sa dem rek, moom fu mu ne ma fii ma sa nga fa dëkk, mbaa ma sa sanc, da fa fekk jàkkaam. Bokk na ci ak sàmmam ak sellam li nga xamante ni moom nett nañ ko léegi ci bi ñu ñëw ci sëñ bi ak man ñëwee ba noppi ni mu ko nettee, da nga xam ne ku suñ borom dimbale, ku suñ borom joxub cër la. Ndax nee na moom ñaar ñi suñ borom dimbale ko ci lu toll ne zarra, muy alxasadu, ñaan, ak li ñuy wax ak tàngooru yaram, tàngoor nii. Nee na lépp lu waay am ba di ko naw, loolee yéene naa ko lu ëpp loolee te ñëwee ko ca. Kon loolu tegtal na la ko suñ borom jox, moom doyloo na ko ca Ak bokk la ak alaaqa maanaam ci gaa yu baax yi. Ñoom ne sëñ Bara Faty moom nga xamante ne ni ñoom bokkoon nañ mbokku deret, bokkoon nañ seen mbir tamit. Ñu yàgg ànd nañ, la njëkk ñëw ci sëñ bi, bu ñëwee ci sëñ bi tamit seen ñëw ci sëñ bi sorewul, bu ñëwee ci sëñ bi tamit sëñ bi boole waat na leen. Ñaare fu ñu mosee dem ci sëñ bi ñooy ànd, ku dem yow dong, boo demee sëñ bi laaj sa morom. Muy ñaar ñoo xamante ne nii sëñ bi daan wax sama ñetti baara ji, muy sëñ Baara Fatou Mbodj ak sëñ Baara Xari Jaw ak sëñ Mouhamadou Lamine Ndiaye, waaye Baara moom Mouhamadou Lamine mooy Baara. Bokkoon na ci ñoom ñaar jaxasoo gum jaxasoo woon ba kenn ku nekk sa kër morom laa fa fekk sañ nga koo daal di jëfandikoo. Mu nekk leen noonu sëñ Mouhamadou Lamine Gueye mas naa dem Njaambur kër sëñ Baara Fatou Mbodj, fekk na fa soxna si ci waa kër yi koo xamante ni dafa am gan, soxna Mbacke. Ba bisu tuddee ñëwee, sëñ bi daal ñëw toog ci seen wàllu sëñ Baara, sëñ bi daal di laaj liir bi gan gi, mu ñëw daal koy tudd. Nguur boobu tax na ca noppi ba noppi rek sëñ Baara di ñëw, mu ne ko tudd naa ko sama Xadim, mu ne ko amoon na fi de, te man kii dama noonu laa ko tuddewaat. Kon loolu day tegtal la ñoom ñaar ñu jaxasoo woon lañ. Sëñ Modou Fall kat ama kan tamit nga xamante ne ku ma xam ci ko xam ne Ndiaye la, nekk nañu ne dem na Njaambur boo xam ne sëñ Baara téye na ko fa ab diir bu yàgg yàgg. Te ba mu ñëwee tamit sëñ bi ko xamal ne ko foofa ak fii benn lañ rek. Bokkoon na ci tamit ak digganteem ak ku ñu mel ne Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Sëñ Modou Bara Mbacké, ñoom amoon ñoom ak jokkoo lañ, ndax sëñ Mouhamadou Moustapha tamit ku newoon si ñoom la woon, ku ko doyloo woon la woon. Nekk na moom ne bokk na ci li nga xam ne dem na ko ñëwoon si sëñ Lamine bi ñuy liggéey jumaa ji, dafa am bés mu soxla am soxla si ñetti doj, mu dem fa fekk bu sëñ bi. Waaw, ba mu demee tamit nee na ba mu ñëwee sëñ bi ba toog rek, ba mu daataa toog mu sëñ bi daal di jóg daal di dem indi ñetti doj ak ñetti baag te sëñ bi waxagu maanaam sax li nga xam ne moo ko tax a jóg. Cheikh Mahamadou Fadal tamit ñëw na fa ba tey, nee na am na bis boo xamante ne ba mu fa ñëwee, ku ñuy wax maanaam sëñ Mor Jaar nga xam ne mooy taaw la ci sëñ bi, moo la fa fekk na fa jeneen jëmm joo xam ne am na ñu ko yëkkati. Am na sëñ bi ba muy sëñ xam ne fu nekkee ba waxtaan ak sëñ bi moom bay dem, sëñ bi da koy bàyyi noonu. Waaye ba mu demee ba waaja fa nekkoon jóg, sëñ bi doon yëkkati dara ndox sëñ Mor Jaar ne ko dangay dem ba ca kanam ba jiitu ko, wëlbati ko jox ko te seen moom nga jox ko loolu. Doonoon na koo xamante ne bii daal ku jaxasoo woon nag ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp ñëpp la. Bokk na ci nekk nañu digganteem ak xaakim bu Louga jamono ñi nga xam ne sëñ baa ngi ci tukki yi. Xaakim bi nekkoon Louga mos na ko yónnee ab lettre ne ko dama laa bëgg a def xaadul daal. Sëñ bi gontal, mu ne ko dégg nga wala xam nga ko, mën nga ko, man leen maa gën a xam sama bopp, mënu ma ko. Moom gantalee daal di bind ab lettre ko tedd ki booba sëñ baa ngi ci géej gi. Bu ko bindee ab lettre tamit am na diir sëñ bi da ko tontu, am ko tontoo xasida la ko bind, tënk xasida bi auzu billaahi bi waxta fa doon xasida kooku ñu tàmbalee fii fasalu bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillahi alqaa'il fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin alqaa'il inna li jawaabi alkitaabi haqqan ka raddi salaam wa ala alihi wa sahbihi wa ta'allumi wa ta'lim wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma ba'du, fa innaka ayyuha al-akhu Muhammad al-amin hadana allahu ta'ala wa iyyaka wal mu'minin. Jaa'ani kitaabuka fawajadani mushtagilan billahi ta'ala ma'a mujahadati al-a'daa, falamma manna allahu ta'ala alayya bil ijabati fima kuntu atlubu minhu wa yubri Min kulli daa'in ajabtuka bi idnin minhu taala wa min rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam bi hadhihi al-ad'iyati an-nafi'ati al-mubarakati. Rajiyan min Allahi taala tabaraka wa taala bi jaahi rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam an yakuna jawaabi hada min al-baaqiyaati as-saalihaati wa huwa xuruufu qawlihi wa yaziidu Allahu alladhiina ihtadaw hudan wal baaqiyaatu as-saalihaatu xayrun inda rabbika thawaaban wa xayrun maradan. Xasida goo xamante ne bu gudd la, mu ngi tàmbalee, waaw, dañ ci wax ay bayit rek. Wajjahtu kulliya liman hadaani wa raadani fi lbaxri man aadaani. Nee na maa ngi jubale sama lépp ci ki nga xamante ne bii moo ma jubal, muy suñu borom, ki nga xamante ne bii moo ma tàggal bépp noon bu nekk ci sama tukki bi. Yaziduni hudan maa sawaabi in shaa rabbun jaada bil jawaabi. Suñu borom moom nga xam ne mooy dolli ak njub, moo may dolli tamit ak aw yiw bu ko soobee, moo ma tere, moo ma jox wala ndigal ci tontu jawaab ci tontu lettre bi. Zintu xurufan laka yaa Muhammadu nasihatan fiha wasaaya tuhmadu. Dama ko defal naa la ci xaraf yi ci tontu yow Muhammad lettre yoo xamante ne bii yu ñu gërëm la. Yaa saaxi laazimi tuqaa wal waraa wala takun min alqudaati tabraa. Yow sama xarit, yow sama soppe Muhammadul Amin, na nga taqoo ak ragal Yàlla, taqoo ak sàmm, te bu topp xudaat yi mukk. Dum yaa axi ala alfuruudi wa sunan li wajhi rabbika alladi yu'til minan. Na nga, yow sama mbokk, na nga sax ci farata ak sunna ngir jëm sa borom mi nga xam ne moo joxe ay xéewal, moo joxe ay may. Usika bi sabri wa bil ghina wala tajza wala tahla wala tatawala. Na nga lay dénk ak muñ, dénk la ak doylu, te bul tiit, bul ragal, boo ko defee da nga am ak yëkkatiku. Lillahi li rabbika alkarimi fawwida amraka innahu yaqina fawwada. Na nga joyal sa mbir yëpp ci suñu borom, ndax suñu borom moom mooy ki nga xamante ne bii ku joyal ci moom ay mbiram mu fegal la lépp loo ragal. Lahu iltaji fi alanin wa sirri falam yazal xayra rahimin barri. Na nga wér ci sa borom ci feeñ ak ci nëbbu, ndax suñu borom moom mooy ki aji yërëme ji, yërëme ji mooy aji baax ji. Huwa alladi in lam tasalhu ghadiba wa ghayruhu ida sa'alta ghadiba. Suñu borom mooy ki nga xamante ne bii loo ko mën a ñaan lu mu bari bari ak lu mu yàgg yàgg du la mere mukk, waaye ku dul suñu borom rek soo ko ñaanee ñaanati ko mu daal lay mere. Usika bil adabi fi l aqwali wa jumlati al afaali wal axwaali. Na nga taqoo ay teggin ci sa ay wax ak sa ay jëf ak sa mboolem sa mbir. Laa tarfa'i sawta wa tarfika xida wa bir salaamaka liman lam yarfuda. Na nga suufal sa kàddu te damm sa bët, te képp koo xamante ne gis nga ko na nga ko njëkk a nuyu. Laa takzib dahra wa dum ala al amal walaw qalilan fa tafuuzu bil amal. Bul wax lu dul noonu mukk, na nga sax ci jëf ak lu mu néew néew, boo ko defee li ngay mëbët lépp da nga ko am. Zulla li rabbika bi taati rasul fi sirri wal alani taxwi xayra rasul. Na nga nekk torox lu ñeel sa borom ci topp ko, ci topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu feeñ ak lu nëbb, boo ko defee da nga am li nga bëgg. Yarda al ilahu anka in rumta iqtifa sunnati xayri alamin al muqtafa. Wala suñu borom dana la gërëm su fekkee ne sakku nga xeeñtu sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy ki ñu xeeñtu. Nahaaka rabbuka an al muxaalafa li amrihi faltamis al musaalafa. Wala suñu borom mi ngi lay tere nga juuyoo ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, juuyoo ak ndigalam, kon na nga sàkku dëppoo ak ndigalam, dëppoo tamit ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ijtanibi alxaraama wal makruha wal mushkil alladi zu takriha. Na nga wattandiku lépp loo xam ne xaraam la, wattandiku lépp loo xam ne makruh la, wattandiku lépp loo xam ne mushkila la. Himmataka arfa'i alladi laa yanfadu maa indahu yaatika minhu safadu. Nee na sa yitte yëpp na nga ko yëkkati jëme ko ci fi nga xamante ne lu nekk fa du jeex mukk, boo ko defee ak loolu dana dikkal. Tubri alladi mahma ilayhi taaba abdun wa gayruhu ilayhi taaba. Nee na nga tuub jéggalu sa borom mi nga xamante ne ku tuub jëme ci moom mu nangul ko ak tuubam. Dum yaa axi bil kitaab, dum bil kitaabi yaa axi ala huda rabbal wara fa innahu xayral wara huda. Na nga sax ci alquran yow sama mbokk mi, ndax alquran mooy jub ci mbindeef yëpp, te képp koo xamante ne bi sax nga ci moom da nga am jub. Wajjih lahu kullaka yakfika darar wa uz bihi min kulli janibin garar. Na nga jubale ci sa borom sa lépp, boo ko defee dana la fegal lépp lor, te nga wéeru sa moom moo lay fegal tamit lépp lor. Usku liman jalla wa azza al watara min al baraaya wal tafaariq batara. Na nga jàmbat sa aju yëpp ci suñu borom nga xam ne azza wa jalla, waaye bul jàmbat mukk mbindeef te nga tàqal ko ak rëy. Huwa alladi yansuruka man bihi intasar wa huwa taala xayru kulli man nasar. Suñu borom mooy ki nga xamante ne boo wéeree ci moom jàmbat ko say mbir mu dimbali la, te mooy gën ci aji Bika bihi bila iltifaat li gayrihi an kulli diini min wafaat. Na nga jébbal sa bopp, jébbal sa borom sa lépp ci muy gestu ci lenn. Soo ko defee danaa la fegal lépp loo ragal ba ba ngay faatu. Wajjih li rabbika alkarimi niyya wal qawla wal amala taxwi tayya. Na nga jébbal sa borom sa lépp ci sa yéene ak say wax ak say jëfe, bu ko defee Yàlla defal ak say yoon, taxawal la aw yoonam. Axlis lahu al ilma maa al amaali bi adabin yaatika bil maali. Na nga sellal sa xam, sellal sa jëf ànd ak teggin, boo ko defee lépp loo ko suñu borom moo ko defal. Li wajhika alkarimi xud watruk lahu yasux ilayka ma tuhibbu kullahu. Na nga jël ci suñu borom li bàyyi ngir suñu borom, soo ko defee suñu borom lépp loo xamante ne bi bëgg nga ko dana ko màngal. Bihi iltamis fi kulli shay'in maxraja fa innahu xayra muwahil faraja. Na nga sàkku ci suñu borom génn ci lépp loo xamante ne bi lu ñaaw la, ndax suñu borom mooy ki nga xamante ni mooy xetu ab jaam saa yu nekkee ci ab tàttal. Waaw, kon xasida gi xasida la boo xamante ne nii jóge na 100 bayt, waaye mooy wax ci biir naan ko: da'il fudula bi tilaawatil fiqar tafiz bima yusri xuyula wal baqar. Na nga weccee ay caaxaan ak wax lu dul noonu, na nga ko weccee jàng alquran. Soo ko defee suñu borom la may loo xam ne ay fàttaloo ay fas ak ay ak jur. Bokk na ci wax na, bokk na ci biir dénkaane bi tamit ne ak jokkaloo bokk na ci Maam Cerno jaxasoo na moom loolu, ndax fa nga xamante ne bii fa la sëñ moo nekk tey jii ñu ngi Tuubaa bi, yaakaar naa ci bërëb la boo xam ne Maam Cerno ci Maam Cerno rek ci moo ko jox, jaxasoo na moom la daal ak fi doom si ñaari bërëb yooyu ci Maam Cerno, ci Maam Cerno ko baaxee. Jaxasoo woon na tamit ak sëñ Mouhamadou Bara Mbacké, moom sëñ Bara demoon, ndax sëñ Bara wala mos na faa ñëw fi daw si fekk ko fa. Waaw, sëriñ bi tamit ku amoon bu ñu nekk fi daw si, ñu bëri daaw ko fi seet si. Sëñ Modou Bara nga xamante ne mooy taw sëñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké wax dëkk ba parce que xam ne dañ ñëw ziyaara dafa woon sëñ ay bayt yoo xam ne léegi yéeme la woon. Bu ci tàmbalee ci faxran li Tuuba ala kulli lbilaadi biman awla albariyata maarufan wa irfaana. Dana ndam ak texe ñeel na képp ku dëkk Tuuba ki nga xamante ne moom la Yàlla méngale bindeef yi ci xam ak ci ay may.
Léegi Sëriñ Modou Bara wala Sëriñ Bara Mbacke?
Sëriñ Modou Bara moo ko def.
Sëriñ Modou Bara.
Sëriñ Modou Bara.
Waaw.
Léegi ma ngi dem na ci biir moo wax ne: safa bi qahri ula marda dirayatina lama afaada maa al idaaxi itqaana. Hayhaata hayhaata man fi lqawmi yushbihuhu hal sara bi ridahi al-ghaytha hattaana. Wax ne fa anta alladi lawaahu xaaliquhu min awlaahu xaaliquhu min almalaa'ika ansaaran wa awaana. Loolu daal ku mel ne moom wala ku ko nuru ci nit ñi néewaana, ndax li wax ak sara bu ñoom rek mën naa ndóor maanaam taw. Ba ñu nekk fa si tamit ñu ko waxee ñu bëri bàyyi ne sëñ Mouhamadou Moustapha sëñ Mouhamadou sëñ Cheikh dama ziar sëñ Mouhamadou Lamine Gueye ca dénk ko ca dañ ko dégg. Mais fa demee dénk na ko ñett yi wax Cheikh dama lay dénk ne te saa yu la àdduna jubloo ñett fi si dañ la ko waral di ko war mais mën nga ko ak sa njaboot ak doo wàññi dara. Waxoon na ko nit saa yoo xamante ne dem nañ ba sa dëkk moom ba war ko natt sa ñeent juróom-ñeent ba doo ma ko fa bàyyil sëñ Cheikh def na ko xam naa lan la. Jaxasoo woon na tamit ak sëñ Mouhamadou Fadal Mbacke. Wax na ne sëñ Mouhamadou Amine Gueye xam ne li nga xamante ne bii moom la ñu jox sëñ Mouhamadou Fadal Mbacke ci jamono yooyu ñu toll ci 8,000.
Boo xam ne fa la fanaan xëy suba ci la jógee, kenn du ko fa ba fa demee Yàlla kese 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 nga fa fekk. Est-ce que ko amoon ak cofeel ci woon wax. Bokkoon na tamit ci nga xamante ne bi amoon na ci ñoom ak jaxasoo mboolem waa kër Sëriñ Tuubaa yi, ñu mel ne Sëriñ Souhaïbou, Sëriñ Abdul Ahad, waa Sëriñ Abdul Ahad nekk ci moom la. Sëriñ Abdul Ahad, maanaam Sëriñ Mouhamadul Moustapha dafa joxoon Sëriñ Mouhamadou Lamine Gueye fii nga xamante ni moom la ñu tuddee léegi, maanaam moo doon kër Sëriñ Souhaïbou, joxoon na ko rafaatale woon ko. Sëriñ bi da ko defoon ba mu set, jox ko fa dëkk, da ko defoon ba mu set. Nee na am jamono Sëriñ Abdul Ahad ñëw fi ñoom, nga xamoon ne ko gis dama delluwaat. Nee na Sëriñ Abdul Ahad ñëw fi ñoom, di ko fa laaj, mu ne dinaa wax aw yoon woo xam ne boo ci jaaree ci la gën a gaawe. Boo ko bis sàngam dangay dem sëñ Mouhamadou Moustapha jox ko, laaj ko balaa nga dinaa ko dem jox ko ko. Sëñ Souhaïbou tamit jëmm la joo xamante ni ko soppoon la. Waaw, daanaka woon sëñ Mouhamadou Fall am ko lu bëri di ko mu waxtaan. Nee na woon sëñ Mouhamadou Lamine Gueye ba mosuma gis jëmm ji mel ne moom. Moo ko sëñ Mën Njaay Xasan sëñ Mën Njaay Xasan de mosuma dégg ku mel ne moom, waaye sëñ Mouhamadou Lamine Gueye de mosuma gis ku mel ne moom. Sëñ Abdou Khadre tamit ku ko amoon ci moom ak cofeel la, ba saa yoo ko tuddee rek loolu loolu ànd ak xaal ak mu baax ma. Comme daan gis ak njabootam koo xam ne ci nga bokk rek, danga daal di wan ci biir mbooloo mu nekk rek, ràññee la ko, jox la cër bu baax a baax a baax. Ku Yàlla boole woon daal ci ñu baax ñëpp la, ndax lu baax kese la woon, yorul leneen, moo tax ñu baax ñëpp tamit jaxasoo ñoom.
Foog naa ne diggante nag Sëriñ Malick Bassine daf na woon
Waaw, am na sëñ Malick Bassine tamit am nañu alaaka ak sëñ Mor Xari Ba, sëñ Mor Xari Si. Nee nañ ñoom ñett mas nañu, sëriñ bi mas na leen woo, ne leen diw.